يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.
Bismillahi lasil quraanu xad nasala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana alhuda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarini zu kaddin wa dur. Bismillahi wa rahmaanu wa huwa rahimun xaadilil amaanu. Alhamdulillahi ala kitaabi maasifin musibil itaabi sayidina Muhammadin xayril wara man xaadilin xidmatahu suwara. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di siyaar bu baax te leen di ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xam ci lañ nekk, waaye itam bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk, ak i tamit guddi gu tedd gi nga xam ne tubaarkàlla mi ngi ci biir weer wi, nga xam ne moo gën junni weer. Yàlla suñu borom baaxee ko xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla defal ñu ci tawféex. Di siyaar baax Cheikh Modou Muntaxa, borom paste bi ak mbégte mi. Yàlla suñu borom dolli ko kula shay Muntaxa, yàggal ko fi suñu kanam lool, mu ànd ak wér ak wérle, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadimul Muntaxa, Yàlla na ca wax te jëf ci lu kawe njott yëpp. Ba tey ñu ngi siyaar baax sëñ Abul Baraka moom Cheikh Mahamadal Fadal, di siyaar nag sëñ Alhaji Mahamadal Fadal Bousso, moom mi nga xam moo jëwriñu sëñ Afiya Bousso, di siyaar njabootu sëñ Afiya Bousso gi yëpp, di siyaar te njabootu Cheikh Mahamadal Fadal, ndax ñoo bokk, ndax sëñ Afiya Bousso mooy nijaay soxna sëñ Mahamadal Fadal ak sëñ Afiya Ñang, ndax mook sëñ soxna Awa Bousso ñoo bokk lépp, moom ak sëñ Ibrahima Bousso ak soxna Awa Bousso ñoo bokk lépp. Ñu ne woon nag dañuy ñëw jëm ci benn tomb boo xam ne bu yitteel la, mu aju ci sëñ Afiya Bousso ak tarbiya ak jeexatal gi nga xam ne jeexatal na ko ci moom. Ñu xam ne mbokk yi, tarbiya dafa am solo ci dafa bari nag ay façon. Buñ ko waxee mën nañu wax mooy tàggat wala yar. Xeet woo dem nag dafay mel ni baatu tarbiya dafay topp seen culture, ndax léeg-léeg ñu ne nit tarbiya nañ ko ba mu mel noo xam ne nu ñu naw la ca xeet sàngam wala dëkk sàngam wala réew sàngam, waaye bu jógee waatee foofu ba nem ci beneen réew wala ci fu mel ne fu ñu suñu barab yi, su jëfee ñu ne acam, su waxee ñu ne acam, ca moo ne fa mu jógee naw nañu ab yaram. Wala nga jóge fii ñu yar la ba ne yar nan la ba ne naw nañ sab yar, nga dem faneen nga jëf ñu lay reetaan, waaye nag ca façon bañ la yare la. Am na ñoo xam dañuy tàggat nit ki ci aw yaramam ngir mu man nàngam, wala ñu tàggat xelam ngir muy xalaate nàngam. Yooyu yëpp xeeti tàggat la. Waaye bu dee yar bi nga xam ne moo ñu tax a jóg di yarub lislaam, boobu moom dafa matale, dana tàggat sa xel, dana yar sa xel, kon yar sa comportement, dana yar tam say wax sax da koy yar ba nga xam ne ngay waxe. Waaye nag ba ci ëpp solo na nga xam mooy digg ba nga xam ne boo xasee ba jam foofa da nga jamaale ci des yëpp, mooy xol ba. Moo tax waa ahlu tasawuf ñoom foofu la ñu xool. Loolu nag moom la ñu tudd tarbiya ruhiya. Mu dutee baatu tarbiya rek etlaaq ko ma ñaare, loolu lañ ciy jublu. Cheikhul Xadim radiyallaahu anhu fonkoon loolu lool, ba tax na mu jaarale ca mag ña ba yar leen, nàmpatal leen ci diine, nàmpatal leen ci jaamu Yàlla, yar seen xol, ndax dafa wax ne alxalbu kal maliki fil aadaa'i mahma yemil yemil maqtidaa'i. Nee na xol dafa mel ne buur ci cër yi, fu mu jeng jër rek jëm rek fa la cër yëpp jeng jëm. Bari waa na lu ñuy jàmbat tey jii ci jikko yu yàqu, ci jëfin ak i waxin ak i jëflante, feebar ba ca xol ba la. Moo tax bu ñu demee ci docteur xol, muy ab sëriñ bu mat sëriñ, su boobaa kooka xol ba rek lay defar. Dana xool xol ba ba xam ban feebar la yor, moo xam feebaru rëy la, wala feebaru kañaan la, wala feebaru naw sa jëf la, wala feebaru ñàkk dëggu la, wala feebaru nangam nangam. Yooyu yëpp dafay doon feebar yoo xam ne docteur xol daf koy faj. Su ko fajee rek, su boobaa li ñuy jàmbat dana dañ ca loolu tasaaroo na suñu société. Moo tax nag tarbiya googu am solo. Sëñ Afiya Bousso, bu ñu bëggee ñëw foofu nag diggam ak moom, dañu xam ne am na yu bari yoo xam ne dafay jeexatal ci wàllu tarbiya. Ba ci njëkk mooy nit ki fa mu bokk dafay jeexatal ci moom, ndax léeg-léeg ñu ne diw sàngam te barab sàngam la bokk, fa la askanoo, ñu ne ah ñoom de kon yaakaar nañ ci ñoom ne danañu yor comportement sàngam.
Moo xam bu ñu naw la wala bu ñu xebat la, loolu danay am. Donte nag nit dana bokk ci askan woo xam ne danañ di leen miin ci comportement wala ci yar boo xam ne du demee noonu, nit jóge fa ñu yar ko mu wuuteeg ñoom, danay am. Waaye fa muy gën a yombe nag, foo xam ne mooy ki nga xam fa mu jógee, dañuy wax na kat ñoom day naw nañ leen ci yar, naw nañ leen ci jaamu Yàlla, naw nañ leen ci mbaax, naw nañ leen ci njub. Sëñ Afia Bousso nag, Yàlla tànnal na ko askan wu baax, ni mu ko tànnale woon ñu baax ñi, noonu la defar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kuñ ci tudd bu ne eskay itam, bu ñu tuddee saw askan, kuñ ci tudd rek eskay lañ cee teg. Sëriñ Afia Bousso moom Yàlla tànnal na ko askan wu baax woowu, waaye nag doyloowu ko, donte doy na, waaye da ko def ab yóbbal ba tax koo fëx, ba tax ko raw. Li sëñ Bay Jaxate waxoon si Abdou Lahad Mbàkke radiyallahu anhu, ba mu koy waxal mbokkam yu baax yi, ne ko rek baaxi mbokk di yóbbal fëxal raw a des. Moom Sëriñ Afia Bousso kon ci askan yi nga xam ne ñu naw lañ ci réew mi, nga xam mën nañ ñi ñooy réew mi sax far ci seenu mbaax, di askanu leer, di askanu alxuraan, di askanu njub, ñoom ñëpp moom foofu la bokk, ñoo ko seq, muy diggante Musoobe ak Mbàkke ak Afe. Bu dee ci wàllu Musoobe, Sëñ Afia Bousso waajuram mooy Sëriñ Musoobe. Sëriñ Musoobe nag doon kàngam bu mag, di féeteb suñu borom, bokk ci awliyaa illah subhaanahu wa taala, bokk ci ñi nga xam ne itam dañoo jubóog suñu borom ba lu bu mag ñi sax ñaar bu masaan amuk jaaxle, lu mel ak maral wala bekkoor wala dara wala taw boo xam ne ñëwut, dañu ko daa ñaanloo ci bu ñaanee rek suñu borom daal di indi xéewal. Waaye doon jàmbaar goo xam ne tam boole na man ca xare ba, waaye tam man ca daara ja. Loolu mooy lan? Man ca jàkka ja, man ca xare ba, man ca daara ja, ñett yëpp la. Ndax boo demee ca daara ja, mooy jàngalekat boo xam ne bari na ñu mu jàngal, waaye itam daaram formé na daara yu bari, waaye tubaarkaale itam borom xam-xam la bu ñu naw xam-xamam, doonoon ko mënoon a àtte ci ak àtte mu teg ko ci njub. Waaye moo mënoon tam ca xare ba, ndax dafa nekkoon sujaa di miqdaam, moo daa jiitu ca xare ba, jàmbaare lool ba ñëpp ràññee ko ca. Bu ñu wax général dëgg-dëgg moom la woon ci wàllu xare ba. Waaye tamit moo man tam ca jàkk ja, ndax itam imaam la woon bu mat imaam. Moo tax waxkat bi bi muy dikkee andil na ko bayit woo xam ne nee na ko lii dëgg-dëgg yaa ko moom, maa ahsana mihraaba fil mihraabi, amul lu gën a rafet, lu gën a jekk mihrab ci mihrab, muy mihrab yi nga xam day catub xeej bi ñu xaree bu nekk ci biiru mihrab jàkka, mat fa sëkk la mu doon. Sëñ Bousso bi moom moo meññi sëñ Afia Bousso. Sëñ Afia Bousso dañu mën a wax kon ci féete suñu borom yi la, ci wàllu yi la, ndax sëñ Bousso bi wax na ne moo ko ñaanu boromam ne balaa samp kër na ko Yàlla may ku mu am rek na bokk ci kàngam yu mag ya, bokk ci ñi nga xam ne dana mën a yilif jamono. Yàlla suñu borom may ko ko mu doog samp kër. Moo tax kon koo ci jël rek ci ñoom kàngam la, waaye ci féete suñu borom yi la bokk. Sëñ Afia Bousso kon foofu la bokk ci wàllu Bousso bi kooku. Waaye sëñ Afia Bousso itam ci wàllu Mbàkke, sëñ Afia Bousso waajuram mooy sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi waajuram mooy soxna Asawaalo. Soxna Asawaalo Ahmad Sayer Bousso, Ahmad Sayer Bousso waajuram di sëñ Maam Maharam. Maam Maharam nag sëñ Fàllu neen mooy suñu Adnaan, maanaam Adnaan mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne bu Yonent bi nee na bu ñuy lim ay maamam ba agsi ca doy naa yem. Sëñ Fàllu Mbàkke nee na bu ñuy lim maami Seexul Xadim radiyallaahu anhu, bu njëkkee ca Maharam doy naa yem, donte ci des ñëpp nag ay ñooñ leer lañ. Kon foofu ci wàllu Mbàkke, sëñ Afia Bousso kon bokk na ci Mbàkke, ci ñu itam ñooñ leer lañ. Maam Maharam kenn ku ne xam na ne barke baag mbaax gaag xam-xam baag ragal Yàlla ga ak xam nga alxuraan ak dégg ko, loola moom mel na ne kenn la ci woon ci jamono, wala bokk ca ñi ca rawoon la bokkoon. Buñ ci doon ñëw, defe naa ne danañ jeexal émission bi ci foofu, ca dañoo am faneen fu ñu bëgg a jëkkaat. Bu dee ci wàllu Afe, sëñ Afia Bousso waajuram mu jigéen mooy Maam Mati Ñang, doon kàngam bu mag nag, bokk ci soxna yi nga xam ne bokkoon nañ ca kursu ba nga xam ne góor ñu baax ña lañ ko bokkaloon ak jigéen ñu baax ña, waaye bokk na ci ña raw, ndax ca la Sayyidatuna Mariam bokkoon ba raw, waajur Seydina Isa. Ca la Sayyidatuna Isa bokkoon ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba raw. Ca la soxna Xadija bokkoon ba raw. Ca la maam Asawaalo bokkoon ba raw. Ca la soxna Jaaratulaay bokkoon, soxna Mariam Bousso ba tax ko tudd Jaaratulaa. Ñoom ñëpp ca lañ bokkoon. Maam Asawaalo moo di borom daara ju mag, waaye ca la bokkoon. Maam Mati Ñang it ca la bokkoon. Buñ ci doon ñëw moom itam, defe naa ne duñu mën a, danañ jël ay jotaay yu baree bari. Maam Mati Ñang mooy waajuru Sëñ Afia Bousso. Maam Mati Ñang waajuram bu góor mooy maam Thierno Korko, di doomi Abdou, maam Abdou Aram, di doomi ma Demba Maram, di doomi ma Demba Yaat ma, Di doomi Yaatma Modi, di doomi Mouhamadou Lamine Morim Limiki, di doomi Aboubacar Ngirima Xaa, moom mi nga xam ne moo wàccoon foofu ca Fuuta. Kon ñoom foofu la ñu bokk. Maam Mati Ñang moom itam ba tey waajuram di doomi Xujja Faakumba, di doomi Faakumba, di doomi Awa Sarr, bokk ci càll ak daan Ndumbe, di doomi Ousmane Ñang. Maam Ousmane moomu mook maam Ndumbe moomu, ñoom ñoo bokk benn waajur. Seen waajur mooy ma dem ma yaat ma. Bu ñu dikkaatee Sëñ Afiya Buso tam, moom dafa bokkaat ak soxna Jaaratullaahi ci ay wàll yu bari, ndax tuddoon naa ko sëñ Buso bi, ndax waajuram sëñ Buso bi moo soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur yëpp. Waaye bokkaat nag soxna Jaara faneen tam, ndax fan la bokkaat mooy dafa am ku naan ma dem ma yaat ma, mooy waajuru daanu Ndumbe, muy waajuru Ndumbe daanu, muy waajuru maam Asta Waalo, muy waajuru soxna Jaaratullah, di waajuru tamit sëñ Buso bi, muy waajur sëñ soxna sëñ Afiya Buso. Waaye ma dem ba yaat ma moom ba tey mooy waajuru Ndumbe Maram, di waajuru maam Abdou Aram, di waajuru maam Thierno Korko, muy waajuru maam Mati Ñang mi nga xam ba tey moo waajuru sëñ Afiya Buso. Kon gis nga ni mu jaxasoo ak moom foofu, ñoo bokk ci wàll yooyu yëpp. Kon loolu dama ci doon ñëw rek di wax ne kon bu dee ci wàllu askan, Yàlla baaxee na ko askan wu tedd woo xam ne jeexatal na ci ab yaram, jeexatal na ci comportement am, jeexatal na ci aw doxalinam, ndax am na foo xam ne boo fa bokkee ñaare, am na noo xam ne noonu lañ lay mën a ràññee, te noonu tam nga moom ngay mën a mel. Lu ñu war a mën a def ci yow ci yokk ci mbaax dafay daal di yomb lool. Kon loolu jeexatal na ci moom. Waaye tamit Sëñ Afiya dañuy wax ne turandoo tam danay jeexatal ci kuñ ko tudde, ndax dañuy wax ne kuñ la tudde da nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. Loolu ak bari lañ jublu ci juróom-ñaar, maanaam ay jikko yu bari lañ ci jublu. Sëñ Afiya Buso ñu ngi ko tuddee maam Afiya bu mu mag moomee nga xam ne mooy waajuru maam Abdou Kumbaan, muy waajuru Sëñ Afiya Ñang, muy waajuru Alhaji Mouhamad Mahmoud Ñang, Yàlla suñu moom yokk seeni leer. Sëñ Afiya yi ñu fi moom Sëñ Afiya Buso, Sëñ Afiya Mbàkke ak Sëñ Afiya Ñang yi, ñoom ñëpp ñoo bokk turandoo woowu. Moom itamit moo ko sëriñ bi ay mbokk lañ, ndax moom it waajuram doomi maam Maaram la, moom Sëñ Afiya mu mag moomee. Kon Yàlla baaxee na ko tam ci askan woowu ak ci turandoom woo xam ne tam jeexital na ci moom. Waaye la ci tege tam mooy Sëñ Afiya Buso ak yaram ak fan la tàmbalee. Mi ngi doore ca fondement ba. Fondement bi mooy am njàng, ndax ab yar fondement bi mooy am njàng. Moom waajuram sëñ Busoobe moo méngoo woon am njàngam, tàmbali ko def ca moom la mu def ci moom. Bu ñu tuddoo ñëw ca fa mu jaar, defe naa dañu jóge fii. Waaye ba mu jàngee tam ci gàttal alxuraan ba mokkal ko lool, bind ay kaamil, ràññu ko ca lool tam boole ci. Waaye jàng tam wàllu xam-xamu diina, wàllu luxa, ràññu ko ca lool boole ci. Yooyu yëpp mu géeju ci, bokk ci borom xam-xam yi gën a mag, waaye itam jëlee itam ci borom xam-xam yu gën a mag. Sëñ Afiya Buso bi mu xam ngeen ni sëñ Buso be moom dafa jëloon njabootam yëpp, ku ci xàmmee rek mën naa wax noonu, bu mu tàmbalee ci yow ba noppi dafa lay daal di jébbal Serigne Touba. Ñoom ñëpp dañu jébbal Cheikhul Khadim. Moo tax jébbal na ko Serigne Touba radiyallahu anhu, mu méngoo woon ab yaram, rawatina ci wàllu tarbiya ruuhiya. Serigne Touba def na ci moom lu baree baree bare, def na ci moom lépp sax laay wax. Ràññ mu ràññ ko woon lool, sëriñ bi bëggoon ko lool, ak cofeelam ci Serigne Touba moom kenn du ko nattable, danañ ci ñëw. Waaye moom nag, moom it Serigne Touba it da ko bëggoon lool, moom Sëñ Afiya Buso ràññee ko lool, ràññee tam ak njabootam. Am fu mu jaar ak ñoom foo xam ne defe naa ne wéet nañ ca, waaw, mën na maa koo waxee noonu. Mu bokk ci mag ña moom Sëñ Afiya Buso, bokk ca tarbiya gu njëkk ga ca juróom-ñaari ati Touba yu njëkk yee, bokkoon na ca moom Sëñ Afiya Buso mii, rawatina juróom-ñaari at yooyee nekkoon na ca moom Sëñ Afiya Buso. Sëriñ Touba yaroon leen ci ñeent yi nga xam ne moo fondement néegu wilaaya. Arkaanu bayti jami al xawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaan wilaayaati, mooy sumtun wa juun tawilun baadahu saharun wa uslatun an shuyuxin bi isaaraati. Mooy yar na leen ci nangoo noppi ci lépp lu amul njariñ, yar na leen ci nangoo xiif, xiif bu yàgg, yar na leen ci nangoo foog guddi, yar na leen itam nangoo wéet ak kilifa seen sëriñ mu leen di jàngal ci junjam yu am solo yooyee. Loolu ma ci joxe sa nag kenn ci ak njabootu muy bàyyi sëñ bi imaam mas nañoo nettali ne loolu ci waajuram la ko jëlee, ne Serigne Touba noonu la leen doon yare. Nee na Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu leen doon yar ñoom ñooñu dañ daa rawatina ca at yu njëkk yooyu ca Touba, nee na bu ñu yendoo ci liggéey bi ba ak ci njàng meeg yëpp ba ngoon ba guddi ci la ñuy dem roote, ndax booba jamono neexut.
Bu ñu jógee fii dañuy jógee di dem fu sori, nga xam ne daanaka dana jege Mbàkke bu ñu fa àggutit. Bu ñuy ñëpp bu ñu dëppaatee ba ñëw, te nee na bu ñu dem sax booba dëkk bi melul nii, dañuy jël da di damm li ñu yomb ci romb ci yoon wi rek, ay ñax ak ay ngeer ak yooyu, di ko xàmmi ko yoon wi, ndax bu ñu dëppaatee mën a xam fu ñu jaar. Kon boobu doy na waar. Bu ñu ñibbisee, bu ñu ñëwee, bu ca amee ñu bëgg a dallu fenn sax ngir sonn, duñu woon lu dul Serigne Touba dana leen fa fekk. Nee na jóg leen ngeen dem liggéey, àdduna nelaw xaju fi, subaana ma laa taaxusoo sinatun wala nawm. Ñi mën a liggéey mi ngi leen di liggéeyloo ci guddi gi, ñi mi ngi leen di defarloo am néeg ci guddi gi, wala mu leen di tuxarloo am néeg di leen ko yóbbuloo ci barab sàngam. Ñi mën a jàng mi ngi leen di jàngalu kaamil ci guddi gi, ñu seddoo ko. Ñi mën a bind mi ngi leen di bindloo ci guddi gi. Kenn ku nekk mu soxal la dara ba fajar gi jege, mu jiite leen ci sikkar su dëgër nga moo ko jiite, ñuy aw ba julli jot, mu jiite leen ñu julli. Bu ñu xëyee ñay jàngi dem nekk ca jàng ma, ñenn ñi dem ca tool ya, ñenn ñi kenn ku ci nekk nga soxalaat loolu, mu nekk ak ñoom ba guddee ci. Kon ñoom mooy li Seex Abdu Lahat Mbàkke radiyallaahu anhu waxoon rek ne bu ñu xamee nelaw guddi mbaa bëccëg ginnaaw Serigne Touba la, ndax mus ta santaane lu jëm ëllëg. Kon Sëriñ Afia Bousso ca loolu la bokkoon. Serigne Touba yar leen ca nag ba ñu mujj seen xol yi leer naññ naññ naññ, seen xol yi set wecc wecc wecc, ba nga xam ne day mel ne àdduna si dañ leen koy taaje rek mu mel ne ab layu ñuy jàkkaarloog lépp. Nga xam ne dañu bokk ci yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaati. Sëriñ Afia Bousso bokkoon na foofa. Waaye rawatina nag Sëriñ Afia Bousso doo ko tudd ci ak tarbiyaam, waaye tudd tamit ci ak mbaaxam, waaye doo tudd tam li mu liggéey ba Serigne Touba gërëm ko. Ndax dafa Serigne Touba da ko gërëm, ndax da koo liggéeyal ba mu gërëm ko, da koo tarbiya, mu nangu koo topp lool, doon murid saarix na. Loolu xëy na yeneen waxtaan la yoo xam ñeneen dinañ ci ñëw, waaye ci gàttal yenoon na sëriñ bi ak gaal goo xam ne yenee na ko ci barab yóbbu ko ba am na ñu ne ba foofa ci Jolof. Ba mu àggee sax, ba mu yàmmi ko gaal gi, dafa mel ne dafa topp ba karaw gi, karaw bopp gi sax da caa topp. Serigne Touba moo mujj jël loxo bu tedd ba teg ko ca kawam, daal di koy raay, lu lépp daal di dañaat. Nga xam ne loolu yéeme na lool. Loolu man dégg naa, déggewaat naa ko sax ci ñeneen, waaye déggewaat naa ko Sëriñ Thierno Bousso mi nga xam ne ko na fi ab xalifaam di doomam, Yàlla suñu borom yokk leer ak yërmande. Kon loolu lépp day wane pastéefam. Serigne Touba ràññee woon ko ci lool, béggoon ci moom nag ba nga xam fu ko masaan a gis moom Sëriñ Afia Bousso, fu Serigne Touba masaan a gis Sëriñ Afia Bousso, dafay gis mu am xaal boo xam xaalu mbégte lool, ngir yéemu nag ci pastéefam ak cofeelam goo xam am na ko ci moom, boole kook li mu làmboo ci xam-xam, waaye boole kook itam mën a jaamu Yàlla lool, boole ko itam ni nga xam ne noonu la mënoon a toppe Serigne Touba. Waaye Sëriñ Afia Bousso tam doo ko tudd te tuddoo xasida Serigne Touba yi. Serigne Touba bokk na ci li mu doon yare murid yi ci xasida yi, ndax am na jamono boobu daawuñ ko yëkkati, waaye moom da doon liggéeyal yonent bi ci xasida yi, ci wàllu diggante tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu sédd la ay atam at jamono ji ñaari xaaj, benn bi mu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, beneen xaaj bi juróom benn weer yi ci des mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaatu sitta bi mati sitta taati batamaati saay, mu ne karaamati xatu yedi, nee nag karaama mooy am mbindam, waaye mu liggéey ci Yàlla ba Yàlla nangul ko ko, ba am ci ay xasidaam yoo xam ne sax dafa nekk murtafiatan lil arshi wala mutaalaqatan lil arshi, nga xam dañ ko aj ca aras, Yàlla nangu ko. Kon loolu liggéeyal ko ba liggéeyal ko xasidaam yoo foo xam ne sax lam ciy sant Yàlla, boo koy jàng mu neex lool wala nga koy dégg mu neex lool, da nga naan ki ko doon def fa mu gën a féexe la ko doon defee, ci digg sagoom ci zahir, waaye nekk ci diggante noonu yu soxor yoo xam la ñuy yendoo mooy lu tax du fanaan ci pexe yu ñaaw ak mettital. La ñuy fanaanoog moom mooy luy tax du fanaan ci pexe yu ñaaw ak mettital, waaye moom teewut foofu la gën di sant Yàlla naan rum naa shukura la si bil kaafi wa nuuni wa nuuni maa saa yafal mbaadu mak nooni. Xasidaam yooyu da ko fonkoon lool, waaye nag Sëriñ Afia Bousso dàkk na ci bëggug Serigne Touba, dàkk jam na ci tamit dëgg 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 la nga xam ne mooy liggéeyub Serigne Touba, muy liggéeyal ci xasidaam yi ak fonkal ko xasidaam yi. Loolu moo tax wax nañ ne bokk na ci ñi njëkk a yëkkati xasida yi sax, am na ñu ne sax moo ko njëkk a def, di ko yëkkati ci kaw, di ko jàng ci kaw. Xam loolu murid saarix dëgg la. Kon loolu bëgg Serigne Touba dëgg la, waaye defal Serigne Touba lu ko neex la, ndax di ko ko yëkkati ci kaw loolu Serigne ba Serigne Touba yëg ko bég ci lool, mu doon anam gu yéeme. Loolu mbir la moo xam ngëneel la loo xam ku ko defaat ku nekk defe naa ne da nga ci bàyyi xel lool nag Serigne Afia Bousso, ndax leen lu ci nekk ña ko njëkk a tàmbali nag defe naa ne am nañ ca ak jagle gu rëy a rëy. Waaye nag mu am ci jagle rawatina ci xasida gi di Jaalibatu Maraaxib, nga xam ne bi leen sëriñ bi waxee ñu andi seeni xasida, moom dafa fonkoon xasida gi Jaalibatu Maraaxib. Jaalibatu Maraaxib nag Sëriñ Tuubaa da cee wax loo xam ne day mel ne gisuñ ko ci geneen xasida, ci lim ci ñaan, ci ku ko jàng, ba ci ku ko xool sax, ba ci ku ko am sax, donte da nga koo àbbu. Loolu lépp lim ci wax, wab li man yaqaraw maa yaxbitu bii si waaye ji ñuy sutu lu baree bari, wab li man xafisoo xasala bi ay waji bi na bii amala, Loolu lépp wax na ko ci, nga xam ne ak yeneen yeneen, nga xam ne day ku ko am ku nekk ak noo ko amee, na nga ko defal li mu bëgg, na nga ko defal mu doon koo xam ne dañ koy ñee, na nga ko ci defal loo xam da koy gën a sawarloo. Wax ci ay yu yéeme yéeme, Yàlla xër ci Sëñ Afia Bousso ba mu doon ak xasidaam ci loo xam ne ñu baree bari ci mag ñi xëy na bëggoon nañu xasida yëpp, waaye nag bàyyi lii moom Sëñ Afia Bousso ko tippoo. Kon loolu itam ak jagle la. Waaye li ci gën a yéeme mooy am na ci loo xam ci tarjumaan ji la bokk ci jamono ji nga xam ñu ngi koy jàngale, bokku ci woon ci la Serigne Touba njëkkoon a bind ci Jaalibatu Maraaxib, waaye Sëñ Afia Bousso moo tax mu def ko ci, maanaam Sëñ Afia Bousso la ko bindaloon tarjumaan jooju, nga xam ne ay njabootam ñoo koy, ñoom bi ñuy bind ay bindkati xasida lañ ak bindkati alquran, ñoom ñoo ko ci doon def. Suñu bind ñoom Jaalibatu Maraaxib dañ ko ciy def. Moo mujj nag mu tasaaroo ba néew na nga gis Jaalibatu Maraaxib boo xam ne amul tarjumaan ju njëkk jooju. Mooy fii Cheikhul Khadim nga mu leen Serigne Touba laajee ba mu andi ak xasidaam mu Jaalibatu Maraaxib, Serigne bi bég ci lool, da ko cee bindal lii. Lii la bindaloon Sëñ Afia Bousso ci ab téeram. Mooy lan? Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wa salam bi hadha nazmi adada xurufi mutlaqan busharatan xaalidatan abadan amin wa habli kulli man yaqra'u saadata barakatan wa afiyatan fi daar amin ya rabbal alamin. Lu yéeme la. Nga am loolu boo ci teg da nga ci gisaale, da nga ci déggaale, gisaale ci tam jëmi Sëñ Afia Bousso. Mooy dafa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na nga barkeel, na nga xéewal julli ca sëlmal ci ca barkeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñooñam ak saxaabaam, waaye na nga ko bindal tam ak xéewal ak mucc ci barkeb way wii muy Jaalibatu Maraaxib, ak ci barkeb li mu làmboo ci ay limub ay araf, ba faw nag lu ñu boyal ci ak mbégte bu sax dàkk. Waaye képp ku jàng xasida gi, na nga ko jox, na nga ko defal saada muy ak texe, na nga ko defal barke, na nga ko defal aafiya muy ak muy jàmm ci ñaari kër yëpp. Loolu la wax ba noppi daane amiin yaa rabbal alamin. Man damay wax ne li ba ma ko jàngee, Serigne Touba dafa yéeme, ndax turub aafiya daf cee feeñ. Ca kam ko bii, ca kam ko doon defal, aafiya la tudd. Kon xam nga ne loolu itam yéeme na. Kon dafay mel nag dafay lim ci ñaan lépp tamit day daal di ñëwaat ci boppam, ndax ñaanuk Serigne Touba la mu bindee ko ko ci téeram, kon ñaana na ko ko moom, nga am bala cee kenn séddu, moom da ciy séddu ba noppi. Muy saada googu mu wax ak baraka boobu mu wax ak aafiya googu nga xam ñëwaat na ci turam, ak busaara googu nga xam ne sax day sax dàkk, nga xam ne ñaan na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tey day ñëwaat adada xuruf yi nag. Loolu lépp ba tey Sëriñ Afia Bousso da ci amaat quota bu am solo. Kon loolu ku ko jàngaatam loo ci am lu nekk itam, tubaarkàlla, moom wàllam da cay génn, ndax moom la ko Serigne Touba joxoon. Kon loolu lu yéeme la. Kon am na ci ak jagle goo xam ne moo ko jagoo moom Sëriñ Afia Bousso, rawatina ci xasida googu. Moom it nag mu fonkoon xasida yi loolu, moom Sëriñ Afia Bousso, neen ci Serigne Touba daa yare tam, te nga xamoon bëgg-bëgg xasida yi, te nga xamoon ne xasida yi day yar. Ndax boo dikkee ci xasida Jaalibatu Maraaxib gii may wax, mi ngi ci wax naan: wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaanin wacci rabbi. Ci sama téere, sama bind yi nga xam ne ko Jaalibatu Maraaxib, kon moo cay jiitu, ndax ca la ko def. Na nga yar képp ku ko jàng, na nga ko ci yar, moo am tarbiya. Xoolal loolu. Daane nag wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridin yatlu inaara. Ci samay wax ak samay junj yi, kon ba tey day xasida yi day ñëwaat, rawatina Jaalibatu Maraaxib, na nga gindi bépp murid boo xam dafa sàkku ak leer, na nga ko ca baaxe ak leer. Kon ku bëggug leer, bëgg ab tarbiya, bëggug yar, yaru xol, na ngay jàng Jaalibatu Maraaxib boobu. Sëñ Afia Bousso tippoo loolu boole ci. Mu fonkoon ko, daa ko jàng lu bare bari, ak njabootam daa ko jàng, waaye moom xasida yëpp nag da ko fonkoon. Comme xasida yi day yar, waaye nag xasida yi googu nag xam Sëriñ Afia Bousso ci boppam daa yar njabootam ci xasida yi ak donga yi. Da leen ko daa jàngal. Fonk nga xasida tax na bu ñu masaan a jàng, nee nañ bu leen daa jàngal, ndax da daa jàngale, moom dafa daa jàngale. Moo tax daaraam formé na daara yu baree bari, ak njabootam tam ay boroomi daara lañ, ak njabootam seeni daara formé na ay daara yu baree bari. Moo tax daaraam joojee moom da daa, bu ñu daa jàngale njaboot gi, dañu am ñaari alliwa. Alliwa ji da ci bind alxuraan, alliwa ji ci des ñu ci bind xasida. Nga xam ne nee na ñoom yeex nañoo ràññeetle sax li ci doon xasida ak li ci doon alxuraan, ndax ñaar yëpp lañ daa bokk boole noo di mokkal. Xam loolu yéeme la. Kon bu dee wax dëgg-dëgg bëgg Serigne Touba, bu dee wax dëgg-dëgg bëgg xasidaam yi, bu dee wax dëgg-dëgg dàkk bëgg-bëggu Serigne Touba ba am ko, su boobaa sa xel dana dem ci moom. Kon noonu lay ko doon, lañ leen ko doon jàngale ba nga xam ne ñoom dem nañ ba mokkal alxuraan, ni ñu mokkal alxuraan noonu la ñu mokkalaale xasida yi. Loolu feeñ na ci sax ci njabootam gi. Ñoom itamit dañ daa ay bindkati xasida lañ, waaye tamit ay jàngkati xasida lañ, waaye tubaarkaal te bind na xasida, bari na xasida yoo xam ñoo ko bind ci mbind mu rafet, mbir mu taaru, mbir mu yaru. Mu nekkoon ku jàmbaar itam, koo xam ne ku bëgg Serigne Touba lool, koo xam ne itam daana ko jox ay addiye yu baree baree bari, daana dikk ci moom di ko siyaare ci, di andi njaboot gi, ku mu am tamit jébbal na la Serigne Touba. Serigne Touba itam bég ci lool, yéemu tam ci ñim ko daa jébbal, ndax itam ak njabootam da leen di defar, jàngal leen bañ mokkal alquraanu karim, mu joxe leen Serigne Touba. Lu jiitu loolu sax da leen koy jox, am na ñoo xam sax da leen koy jox ba noppi Serigne Touba boolewaat kook ñoom, ndax Serigne Touba moo yore leen boppam njabootu Serigne Afia Bousso, moo leen doon saytul boppam.
Kenn ku ci nekk léeg-léeg sax mu jël ci kenn boolewaat kook njabootam. Ku mel ne xisab sëñ Abdou Moutalib Bousso moom nga xam ne du ma ñëw ci xisa bi lool ndax waxtu wee tax, waaye mujj na bi mu ko waxee ne ko dama bëgg koo xam dana ko jàngal ca li nga xam ne moom la ñuy tuddee loo xam ne ay fitnaal la du ca am. Mu wax ko sëñ Afi Bousso, mu laaj njaboot gi, wax nañ ne Baye Sëñ Bousso Ilimaan daal ne waaw man de mën naa ko. Baye Sëñ Bousso Ilimaan mooy magam la, ñoo bokk soxna Faati Kanni ak sëñ Afi Bousso. Soxna Faati Kanni mooy taw Maam Mor Jaara, mooy waajuru sëñ Afi, mooy waajuru Baye Sëñ Bousso Imaam ak ñi mu bokkal, sëñ Abdul Moutalib, sëñ Modou Faati Kanni mi ci mag ak sëñ Moxtaar ak sëñ Cheikh Bousso, ñoom ñëpp. Baye Sëñ Bousso Imaam daal ne ko mën naa ko. Da ngay seet loolu, baatub Serigne Touba, baatinub Serigne Touba bi ak ñeewantu gam ci am ci ñëpp nag, waaye rawatina ci njabootam googu, tax na baatin booba gën na ko dëgëral ba loola def na ko. Nga xam ne jàngal na ko ba mu mokkal alxuraan ca jenn fitna amu ci. Waaye gis nga ni leen Yàlla boole taqale leen ba saa soo masaan dem ci Baye Sëñ Bousso Ilimaan da nga fa fekk sëñ Abdul Moutalib, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk imaam. Loolu dinaa ci ñëw, mu nekk imaam jumaa ji, Baye Sëñ Abdul Moutalib moom itam di jiite yenn waxtu yi, waaye ñoom ñaar tamit daaw taqale ko moom benn yoon. Benn yoon saa soo dem masaan dem da nga ko fa fekk. Sëñ Afia Bousso bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba ak i tamit lim ni mu nekk woon, daanaka mën ngaa wax sax ab daanukat boo ko mënee tudde, bu dee mooy ku seey ci bëgg Serigne Touba mën nga koo tudde. La moo tax ni ko sëñ Maxtaar Bintaloo bi muy wax ci ñi nekkoon Serigne Touba ak ñi mu defar ba kenn ku ne say melokaan ba tudd sëñ Afia Bousso al aashiq la ko tudd, al murid saarix la ko tudd, waaye tudd ko al aashiq tudd na ko ca. Kon dafa bëgg cofeel gu xóot la ci Seexul Xadim radiyallaahu anhu. Wax na ne mas naa dem ba ñoom sëñ Afia Bousso romb benn bàmmeel boo xam dañ caa bind murid diw saa nga murid saarix, ba ci bëtam bi tegee daf ko def xaal, mu ne mu sëgg fa mu sëgg rek daan ne cey lii de baat bi de su ma wóoroon ne su ma fi bàyyi ko woon tey jii ñu bindal ma ko ne Afia Bousso murid saarix te muy dëgg, jaral na ma faatu tey jii. Xoolal loolu ci koo xam ne war na ko ne murid saarix la, waaye ñoom du tax ñu naagu ci, waaye cofeel gi xam nga bëgg mbir da nga koy bëgg ba nga xam loo ci mën a am du la da ngay jàpp ne amoo ko sax far. Lu yéeme la. Kon loolu tam dañ ko tam ci kaw ginnaaw waxtu waa ngi dem dañuy tëj. Mu liggéeyal Serigne Touba kon ci xasidaam yi ba ci njabootam gi nga xam ne ci loolu la leen yar, ci loolu leen nàmbatal. Am na ci ñoo xam ne bind nañ kaamil ci kanamu Serigne Touba ba ñëw ci Serigne Touba, biñ demee bañ ko jébbalee kaamil yi mu xamal leen ne leen cey di yéemu lool ci mbind mi, di ci yéemu lool. Ñoom bàyyi si Monsieur Imaan ak rakkam yu tedd yooyu di yéemu lool ci mbind mi, di xool rek daane cey ndeysaan fii ndax moos fii yéen fii day fi ngeen nekkoon ba di ko bind seytaane xamu ko. Kaamil bii day fañ nekkoon di ko fa bind foofa seytaane xamu ko. Am loolu yéeme la. Kon loolu ca fañ ko nekk ca foofa ci barabu Sëñ Afia Bousso la, moo leen doon saytu, moo leen doon taxaw. Kenn ku ci nekk foo mën a nekk di fa jàngit ci ndigalam lay doon, waaye lépp nag ci saytoom la. Kon moom njabootam jàngal na leen bañ mokkal alxuraan, am ci ñoom bindal nañ Serigne Touba ay kaamil, waaye am ci ñoo xam itam tubaarkàlla bindaan nañ ay kaamil yu baree baree bari sax ginnaaw bi, ñoom ñëpp sax laay wax doon ay bindkat yu mag yoo xam ne koo ci gis am mbindam yéeme na lool ci yaru ga, waaye tamit ci rafet ga, taaru ga, ba tubaarkàlla ñu bari taamu nañ ko. Sëñ Afia Bousso moomu tam tubaarkàlla Serigne Touba kon daan yéemu ci ay mbind njabootam yooyu rawatina. Waaye tamit ay njabootam yu baax yooyu doy na sëkk ñu mën a xam mbaaxu Sëñ Afia Bousso, ndax dafa am mag mu baax moo xam ne ba muy wax loolu jëmmi Sëñ Afia Bousso taxoon mu di ko wax, ndax dafa wax ne cey nekk daal ñaar danañ yarandoo, màggandoo, baaxandoo, waaye bala ñoo xam ku ci gën mbate seenu njaboot màgg, bu boobaa ku ci gën njaboot yaa gën. Ba muy wax loolu Sëñ Afia Bousso taxoon muy wax, ndax yéemu ci ak njabootam. Daan kon nag mbokk yi, kii ñuy waxtaan Sëñ Afia Bousso, xool ak njabootam. Kii mooy waajur si Modou Faty Kane, moo doon ab taawam, doon murid saarix, doon ko bëgg Serigne Touba, da daa yëkkati xasida Serigne Touba yi ca kaw, yéeme lool, kiimaane lool. Waaye kii mooy waajuru sa Sëñ Cheikh Faty Kane, nga xam moom itam di borom xam-xam bu mag, doon tam féetab suñu borom bu mag, doon ko yéeme koo xam ne nii ak wilaayam kenn mënu koo natt, waaye ne teewut seen woyof tax na loolu lépp duñu ko feeñal. Ay mbindam boo ko dee xool da sa xam-xamam ba ni mu nekk woon adib, nekkoon koo xam ay wayam da lay yéem lool, waaye itam rawatina bëgg ga Serigne Touba, nga xam ne am na ci yoo xam ne Serigne Touba la ci way, mu yéeme lool. Loolu lépp boo dikkee ci moom da nga xam ne kii waajuram kenn la, kilifa la. Waaye kii mooy waajur tam Baye Serigne Bousso imam mi ma doon tudd léegi, nga xam ne moo nekkoon jumaay imam ratib jumaay Touba Cheikh ci diggalu Cheikh Mamadou Fadal. Waaye itam doon borom xam-xam boo xam ne bari na ñoo xam ci daaram la ñuy jànge, bari ñoo xam moo leen jàngal.
Comme ni ñu mën a waxee Sëñ Seex Faty Kane ak njabootam yi ci des, waaye bari na ñoo xam ne moo leen jàngal. Waaye tamit bari na daara yoo xam ci daaram la sopp ko. Doon ko bari yërmande, ku bëggoon Serigne Touba, waaye doon koo xam ne itam ku ko liggéeyal la, rawatina itam bind yoo xam ne bind na ko, ni ma ko doon wax, ci lu bare bari ci alquran ak ci wàllu xasida yi, nàmpatal itam ak njabootam. Waaye kii itam mooy waajuru Sëñ Maxtaar Faty Kane. Sëñ Baara, sëñ Baye Sëñ Bousso imaam mooy waajuru sëñ Baara Bousso mi imaam bi tey jii, nga xam moom ci imaam yi la bokk. Waaye tamit mooy waajuru sëñ Maxtaar Faty Kane, doonoon moom itam ku am xam-xam, ku rafet mbind lool, moom it bind lu baree bari ci yéeme ca lool nag, ba daanaka sax mat ca xar baax ci am mbindam. Waaye tamit doon koo xam ne tam ku bëggoon sëriñ bi la, waaye koo xam ne itam ku taxawoon njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñu fonk ko, bëgg ko, daa ko wéttali ko. Waaye doon koo xam ne itam ci féete suñu borom yi gënoon a mag la. Ay kàddoom bari na ci loo xam ne ku ko masaan a jege, bari waa na loo xam ne da ngay dégg mu wax ko, waaye kàddoom googu day mel ne lu Yàlla bind la ci lawhul mahfuz, ni ma ko mën a waxee, ndax da nga ci mas a tegi sa bët. Loolu moo ci doon dugg, defe naa ne dana fi mën a yàgg, ci du lépp lañ mën a wax nag ca kaw. Waaye di borom yitte ju kawe nag, moom sëñ Maxtaar moom mooy waajur sëñ Afiya Buso, moom itam imaam ci jumaay Tuubaa. Waaye itam tubaarkàlla ak njabootam ba tey, ni ma ko waxee, ñooy saytu wàll googu. Wax ba tey dig dinaa léegi ak njabootam di ay sëtam, ñoom ñooy jiitu jumaa ji ba tey, muy sëñ Baara Buso al imaam, di doomi Baay sëñ Buso imaam, moom sëñ Afiya Buso, ak sëñ Afiya Buso di doomi sëñ Maxtaar mi, moom sëñ Afiya Buso. Kon loolu lépp wane na ab taxawaayam. Waaye kii itam mooy waajuru sëriñ Abdou Buso, di borom xam-xam, di àttekat bu maanu, ndax mosoon na fee jiite village su Touba, chef du village su Touba, ci ndigal Cheikh Mamadou Fadal. Ndax kooku ki war a jiite dëgg-dëgg, wane na ki war a jiite mooy ki nga xam ne moo war a mat jëwriñ ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doonoon jëwriñ ji ci diine, doon imam bi, waaye moo doon général bi ci waxtu xare, moo doon àttekat ba, ni ko doon Seydina Aboubacar ak ñi fi nekkaat ñëpp ginnaaw bi. Loolu nag sëñ Abdou Bousso taxaw na taxawaay boobu. Bu demee ci jumaa ja mat na fa imaam, waaye boo demee ci àttekat ba itam mat na fa àttekat bu maanu, bu sellal boole ci, di mu di saarix boole ci. Waaye mooy waajur itam Baye Thierno Bousso, moo ak sëñ Abdou Bousso moom ñoo bokk ñaari waajur yëpp. Waaye moo mujjoon nekk sax xalifab sëriñ Afiya Bousso ci ñi nga xam ne ay doomam lañ. Waaye tubaarkàlla moom it doon murid saarix, doonoon ko baax, ku takkook njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñu bëgg ko lool. Ñoom ñëpp ci sëñ Fàllu Mbàkke ba ni mu ko boole sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, moom itam mu takkook moom lool, mu doyloo ko lool. Ginnaaw bi sax moo mujjoon nekk ki nga xam ne moo yor barabu sëñ Abdul Xaadir bi. Waaye doonoon itam ku xakim, waaye ku xel mu rafet. Ñu baree bari ci kilifa yi, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi, doon ko doyloo lool ci ak diisoo. Waaye boroomu dogg la woon, ku dëggu la woon, ku amoon doylu la woon, ku fonkoon liggéey la tam ngir dundee saw ñaq, mel na jaamu Yàlla ngir sàmm sa ngor ak sa diine, nàmpatal ci cam njaboot gi. Baye Thierno Bousso, ñi ñaan suñu borom yokk ko léegi ne ak magam yu tedd yi nga xam jiitu nañ ñëpp. Kon daal ci gàttal, Sëñ Afiya Bousso kon yar boobu ñu ko yar ak tarbiya boobu, ci loolu la def ak njabootam. Waaye loolu jeexital na ci moom ba jeexital ci njabootam, ba tax na kon fu ñu, ba tax na tey jii ak njabootam dañuy boole ñaar yëpp, mooy dañuy boole charia ak xaqiqa. Maanaam bu dee ci wàllu charia, wax naa la ko léegi, ñoom mat nañ ci sëkk ci wàllu ni ñu doon, ni ñuy jaamu Yàlla, teg ko ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñ ci déraper benn dara. Waaye nag ci wàllu xaqiqa tam noonu la ñu doon itam ay murid saadix, ba daanaka booy wax sax da nga naa ay daanukat lañ bëgg gi Serigne Touba. Ñoom koo ca xam rek noonu lañ mel ñoom ñëpp. Kon ñaar yëpp niñ ko mën a boole, loolu ci sëñ Afiya Bousso la jóge. Waaye loolu lépp nag ci tarbiyaam la, dafa jeexital ci moom, waaye itam jeexital tam ci njabootam. Kon nag Yàlla defal na ko tawfeex jooju, defal ko ko ci njabootam. Mu doonoon koo xam ne ku dëddu àdduna la, doonoon koo xam ne ku doylu la, doonoon koo xam ne ku taqoon alxuraan karim la, ca mënoon ko lool nag moom sëñ Afiya Bousso, macha Allah. Njabootam gi tam noonu lañ meloon. Waaye xasida it wax naa la niñ ca meloon. Doonoon ku tabe nag, koo xam ne daaw denc dara. Yoroon na ñu bare bari ñoo xam ne moo leen taxawu woon, moo leen doon téyel seen, yoral leen seen i njël, yaral leen seeni njaboot. Waaye itam am na ñoo xam ne moo leen doon dimbale, di leen taxawu bañ a mënal seen bopp, ba mën a dimbali ko mën a dimbalee. Noonu lépp Sëñ Afiya Bousso daana ko taxawu ak njabootam tam, ci loolu lañ nekkoon ñoom itam. Waaye tamit moo doonoon wàccuwaay way soxla yi, waaye itam moo doonoon wéeruwaay tax ci làquwaay ci ñëpp ñoo xam ne way soxla woo lañ, waaye làquwaay ñëpp ñoo xam ne way ragal lañ. Moom Sëñ Afiya Bousso ak njabootam itam, koo ca xam tam nga miin ko, ñoo ci ñooñu rek lañ mel. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ak dundam daal mat nay jàngataat ci jamono ji rawatina. Su boobaa dana mën a xam ne ndekete dëgg dëgg taalibi Serigne Touba dafa war a boole charia ak xaqiqa. Moom noonu la meloon, ci loolu la nàmbatal njabootam, njabootam gi itam ci loolu lañ mel. Boo leen fekkee fii gis nga ne ba léegi Dañuy doon imaam yi jumaa ji, tegu lool ci sharia, man caa àtte lool, di ay jàngalekat yu wér. Gis nga Sëñ Afia Buso moom bari na ci wàllu jàng majalis, am na ñoo xam ne ñu baree bari moo leen jàngal ba doon ay borom xam-xam yu mag a mag a mag. Ba tey mi ngi ci daara ji, digal lam ci amoon wàccu ko ci def, ca da koy def rek ngir Yàlla. Amu ci kenn kum ci laaj dara, mën na leen bañ a xam sax far. Ñi muy jàngal soxlawul sax di leen xam. Koo dikkee rek mu jàngal. Dikk ci ab jël ab majalis boo xam ne da ngay gis ay 200 ni mën nañ faa nekk. Mu xëy nekk fi ba ginnaaw tisbaar, boole ko mooy bu dikkee war a jiit ci jumaa ji, ca waxtu wu nekk mu war a ñëw. Boole ko boo dikkee maanaam ni muy amee ci yow yitte, ni muy kafeeg yow, nga xam ne jotaay bi day neex lool ba daanaka bu amul xel sax da ngay def ne sa moroom ngay waxal. Tegu ci sariya lool ba noppi boole ko nag di daanukat boo xam ne bëgg gi Serigne Touba, daanukat moo xam mooy ab taalibe mu di saar ku bëgg Serigne Touba ba yemalewu ko lenn, yemalewu ko dara. Koo ci xam noonu la mel. Sëñ Baara Bousso boo demee noonu la mel. Boo demee sëñ Alaaji Fadilu Bousso mii nga xam tey mooy xalifa sëñ Afia Bousso, tubaarkàlla noonu la mel. Maa ngi koy siyaar bu baax, di sama waajur, waaye itam def ma xarit boole ci, di sama lépp nag, di nijaay, di lépp rek ci gàttal, di mag, di lépp. Foo ko xool daal féete na ma fa ci wàllu googu. Waaye tamit koo ci dem ci njabootu sëñ Afia Bousso gi rek, koo ci dem rek, koo ci dem noonu lañ mel. Sëñ Abdul Mutalib Bousso ñoo la waxoon léegi, waaju ki nga xam mooy waajuram, nga xam ne moom itam tubaarkàlla doonoon ko baax, doonoon ko dëggu, doonoon koo xam ne itam ku boole woon jaamu Yàlla, waaye itam ak liggéey, waaye tamit mënoon a yar ca du dencal kenn nag loo xam ne fekk na la nga di ko def ci jàdd yoon, lu dul dana la ko wax ba jubbanti la ngir yërëm la, ngir nga mën a jaaraat ci aw yoon. Moom si Abdul Mutalib Bousso, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon ak njabootam gii ba ci ñi nga xam ne ñoo doonoon seeni jigéen, nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Afia Bousso gu jigéen gi, ñoom it koo ci xam ku nekk sa xel day dem rek ci njabootu Serigne Touba gi, ci ak mbaax, waaye itam ci bëgg mbokk, waaye itam ci am yitte, waaye itam mën a jaamu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla fayal leen, waaye Yàlla ñu suñu Borom yokk leer ci yërmande ci ñoom ñëpp. Kon fii la ñuy taxawani di jéggalu bu baax ci guddal gi, di siyaar bu baax sëñ Alaaji Bousso nag mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Afia Bousso, ak sëñ Afi Alaaji Bousso Fadilu Bousso mi nga xalifa sëñ Abdou Bousso, ak sëñ Afia Bousso mi nga xalifa sëñ Cerno, waaye tamit sëñ Abdou Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Moutalib, waaye itam di siyaar tam njabootu sëñ Modou Fati Kaani gi, sëñ Abdou Khadir Bousso, sëñ Abdou Lahad Bousso, waaw, ñoom ñëpp. Waaye itam di siyaar tamit xalifa tubaarkàlla si Cheikh Fati Kaani, moom itam moo doon xalifa sëñ Afia Bousso ba tey. Waaye tubaarkàlla ñu ngi siyaar bu baax daal ñoom ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Xalifa sëñ Bousso imam di sëñ Alhaji Fadil Bousso moom itam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Kon yàlla ñu Yàlla defal tawfeex, di jégalu ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Mu nekkoon seen mbokk al imam Niang al Mahmoud. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.